Leyti Fall. Léegi dafa aar boppam ba pare doog a aar aar. Aaroo sa bopp ba pare bëgg a aar aar aar.
Day
Képp koo ko gisal, xoola Abdou Khoudia day daanu. Damay répété waat nag. Foog ma répété waat. Kii Abdou Khoudia. Nee nañ ma. Alla Seck mus naa dëkk si kër Youssou Ndour. Père Elimane Ndour boole leen yilif. Bu njëkkoon sa xarit sax yow dafa daan ñëw sa kër, sa papa boole leen yéen ñaar ñëpp yilif.
Dëgg la de.
Ba pare Abdou Khoudia. Léegi xale yu njëkk yi ak xale yi léegi, artistes yu njëkk yi ak artistes yu léegi.
Benn.
Lan moo leen wutale?
Waaw, du benn de moom.
Abdou Khoudia, man mus naa dem marché HLM liggéey fa 50 000, mais bis boobu événement la suñu kër.
mun naa ni ñàkk
Guddi gi yëpp nelawuma. Fajar lañ ma jiitalee suñu kër ba marché HLM, laaj maire bi ba xam moo maa liggéey xaalis bi.
Moo la bàyyi.
Abdou Khoudia, bu njëkk ba, soo musaan am 1000 francs, xoola dafa kaaw lañ daa nga dégg kaaw.
Waaw.
Tabax yu yeggul yi nekkoon ci koñ bi. Da si am benn tabax boo xam ne fa nga daan gas suul ko ba pare teg ci birig, boo ñëwee di ci génnee par tuuti. Kenn musul am ñi mee am 2000 francs wala 1000 francs nga yóbbu ko seen kër, kon sa papa ray la. Léegi tey Abdou, li lan moo indi jafe-jafe bi? Loolu laay laaj téléspectateurs yi ak sénégalais yi, jafe-jafe bi lan la?
Mooy lan?
Lu waaye indi ci kër gi ñu nangul ko ko.
Wallaahi.
Te Abdou, naa la wax lu am solo. Dama bëgg nga jàpp ko. Gis nga ndey ak baay, su fekkee lu doom indi nga jël ko ci taraanga te doo ko laaj fu mu koy jëlee, lu toll ni lim la teral dana la ko mës a indil ci gàcce.
D'accord Juma, da nga wax lu am solo, dama bëgg ñu taxaw foofu. Waaw.
Yegg nañ foofu.
D'accord, dama bëgg ñu taxaw foofu parce que Seetaan nañ image ki nga xamante ni moom mooy yaayu Nabou.
Waaw.
Loolu yàgg na mu koy gërëm ne moom moo koy jàppale ci lu nekk. Aussi tamit yaayu ki nga xamante mooy Aziz Dabala wala ay rakam wala ay dégg nga li ñu doon wax, bu leen jiiñ dara, Nabou deful dara. Tey bu yoon tollee foofu, Nabou aussi toll foofu, waa famille ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala nag est moment bi ci lan la ñu war a nekk, Jimbori?
Waa, xam nga tey.
Waaw.
Nabou.
Waaw, parce que ñoom ñoo ko njëkk a génn seetal ko ne takkewul laalewul, mais tey bu ñu demee ba fay toll fii, ñoom lan la ñu war a mën a dund actuellement?
Voilà.
Waaw.
Conscience su yaayu Nabou ak conscience su yaayu Aziz Dabala mi ngi ci loxo Nabou.
Ndeysaan.
Tey boo demoon ñoom ñaar ci yaayu Aziz Dabala, boo ubbee xol bi nii ak bopp bi, ah, doomam gaa doomam génn na àdduna, mais xelam ak xalaatam yépp Nabou moo ci nekk. Ndax mi ngi def nii ndax.
Moom la Tout à fait, waaw, jeexi jaaxa.
Waaw.
Moom la wala du moom?
Waaw, boo demee ci yaayam moom Nabou, Bopp bi mi ngi naan lii lan la, lii lan la.
Day na waar.
Tey moom moo am ñaari nday yu jaaxle.
Moom Nabou.
Nabou.
Ndeysaan.
Tey jii nii moom moo taxaw ci taxawaayu. Bu dee laa wax nag, damay wax rek.
Waaw, pour mu leer bu dee.
Bu dee li ñuy wax am na. Boo moytuwul, day jaay fameem, dina jaay fameem te duñ ko fay njëkk.
Maanaam?
Jaay sa famille te duñ la fay njëkk, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy tey bu fekkee tey maara day taal yéenewu ma ko.
Li ñu njort moom la,
Li ñuy jiiñaate noonu nekk ci moom. Fii ba àdduna di tukki, fameem fu ñu dajeeg famille Aziz Dabala, ñoom ñooy sëgg, ñee ñooy siggi. Loolu mooy nga jaay sa famille.
Wallaahi.
Nit dina bokk ci sa famille, jaay famille bi te du ko yëg.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, yow dong mun nga jaay sa famille. Ku am personnalité ak ku amul personnalité yépp mun nga ko jaay léegi.
Wallaahi.
Parce que tey bu fekkante ni lii parce que Abdou Aziz dafa ji ngor, ji xaritoo.
Wallaahi.
Am na vidéo am yoo xam ne dama ko seetaan, lu génn mu ne diw sama doom la.
Sama doom la, sama xarit la.
Te tamit man xaritoo. Xaritoo bu sax dàkk. Léegi ban temps la ñu am espace ñoom ñaar? Bi ñu amee espace la kenn ki am problème. Bu fekkonte ni ànd bi dañ ko continuer, bu kii di dee dañoo war a gaañ kee.
Wallaahi.
Mais bu kenn dee keneen ki gaañuwul rek.
Luus na.
D'accord.
Day doy waar.
Lu doy waar kay, Jimbori, lu doy waar. Yaa ngi wax, yaa ngi wax lu doy waar.
Day doy waar.
Mais.
Parce que diir bu ndaw bi nga xam ne sa xarit.
Sa xarit.
Guddi bëccëg, suba ngoon yéenay ànd.
Waay.
Su fekkee da nga écarté wu ba mu am distance.
Bañ mun ko def lu ñu ko def. Te mu nekk sa xarit.
Waaw.
Gaañu woo ci.
Waaw, ak képp ku daan fréquenté Aziz mu am 2 jours.
Doy na waar.
Gisoo ñi ñu interroger yëpp dañ def erreur de communication. 2 jours gisuma ko, après woowuma ko. Après laa ko après. Lu tax avant amul?
Wallaahi.
Comme ni ngeen ko daan defee.
Dëgg la de.
Mbaadu Abdoul Aziz dafa waxtaan. Ñu dem ba ci biir. Mbooloo mi xaaj te yëguñu ko. Xoola, mos naa yore troupe bu théâtre di tourner. Troupe bi xaaj ñaar, Abdou Khoudia. Man ñam naa loolu.
Ndeysaan.
Dama dem yóbbu mbooloo. Mbooloo mi xaaj ñaar.
Ñenn ñi di la contrer.
Non, waxtaan nañ, danoo waxtaan ba juboo.
Ah, doy na waar.
Waaw, mais gis nga, booy jiite mbooloo da ngaa war a yaa bopp. Mbooloo bu la Yàlla mayul bopp, bul jiite mbooloo, da ngaa war a yaa bopp. Ba pare artiste. Genn wàllu jinne la. Artiste bu dee aar Yàlla def na ko ci yow, jinne nga, jinne. Artiste saa bu amee 50 ans, 100 ans nga koy jox at. Day représenté ku cent luy lu ko am 100 ans di développé lay développé.
Dëgg la.
Ñun bu ñu amee 10 ans da ci la ñu tolloo ku am 50 ans ci xalaat.
Ci xalaat.
Bu dee Yàlla def na ci yow aar laa wax. Fi ma ne gàmm laa woo mbooloo bi ne ko mbooloo mi xaaj na ñaar. Benn xaaj bi dinañ ma wor. Mais dañ koy gis.
Ndeysaan.
Ay nit génn fa di jooy ne ma duñ la wor, ndekete ñooñu ñooy teg bi, ñooy bopp bi, ñoo ma wor.
Moo la war ba tey wor.
Ñoo ma wor.
Ba tey war Jimbori, yaa ngi koy wax.
Waaw.
Parce que ku xam.
Te loolu jëlee naa ci problème mu bopp bu xam ne mooy loolu. Un an et demi. Un an et demi. Dama doon dee. Lu garaaw laa la wax de.
Non, lu garaaw la.
Yaa ngi dégg.
Waay.
Mais problème mu biir mbooloo bi. Aziz. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mais tay jii nii. Na ba tey. Su ma doon man damaa bokk ci parent du ma jooy Aziz.
Ma bokkoon ci famille Aziz doo ko Ndax?
Du ma jooy Aziz. Parce que nga am néew, ñëpp jooy la ko, adduna bi yëpp jooy la ko.
Dëgg la de.
Yaayam amatul. Aziz gàcce ngalaama, wàcc na, wàcc na.
Waaye dëgg la de.
Ba pare ma wax la dara. Leneen tamit du ma jooy Aziz, xam nga mooy lan? Lu ko waay mën a waxal.
Waaye.
Moom dañ koo boom.
Dañ ko rey.
Kon lépp wàcc na ko.
Wallaahi.
Am na wala amul? Te ku ñu boom ak ku dee ci ndox ak ku toog miir daanu sa kaw, ñi ngi mel ni nee nañu yonent bi di xare nga ànd ci.
Dëgg la.
Du ma jooy Aziz. Mais xam nga ñan laay jooy? Ñi nga xam ni dañ ko fecc kóllëre. Bu fekkee dañ ko fecc kóllëre, Abdou Khoudia, affaire du yam fii, dina gën a métti.
D'accord, affaire bi dina gën a métti.
Dina gën a métti.
D'accord, Jimbori, fu ma bëgg nag ñu taxaw ci waxtaan, parce que moom la mun naa ne àdduna bi yëpp jàpp, parce que booy xool sept personnes yu ñu jàpp, ñoom ñëpp ku nekk xam na Aziz. Naam six la ñu woon sànq la ñu dégg que ni jàpp nañ septième personne bi, ba dégg nañ que ni papaam moom moo ko ñëw jébbal ko yoon. Loolu tamit ban jàngat nga ci am, septième personne bi nga xamante ni nii papaam moo ko jël dem jébbal ko yoon, Jimbori?
Waa, xam nga Abdou Khoudia, da kooku papaam moo ko jël dem déposé ko yoon.
Waaw, te ñu ngi koy wër boobu ba léegi mënuñu ko gis.
Yaa ngi dégg. Waaw.
Finalement jàpp nañ ko.
Abdou Khoudia, wolof laa lay wax nag lii. Est-ce que xam nga boo rayee naat, naat xam nga ko?
Naat, waaw.
Lekke ko sa kër baay.
Boo reyee naat lekkee ko sa kër baay.
Waaw, mais boo rayee naar daw sa kër ndijaay.
Dëgg la.
Gis nga boo rayee nit.